Buñ la woowee, ak koo mën a doon, ak daraja boo mën a am, ak noo mën a toll, da ngay dem wuyu ji justice. Ngeen wa mu ñu laaj la.
Nga tontu.
Nga tontu. Lañ lay laaj, boo ko tontoo ba pare, mais ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër.
Dëgg la, mooy salaam.
Waaye jël mbir boo xam ni justice moo la woo. Justice moo la woo, ngay dem di tawwi, di tawwi, di tawwi, naan kii ba affaire yi yeggul foofu.
Waaw, fi ñu ko.
Man ni ma gisee affaire Wally Seck bi, lu ndaw la, lu simple la. Mooy justice moo ko woo. Dafa war a wuyu ji justice dans la paix et dans la sérénité.
Ci jàmm.
C'est tout. Justice ko woo, c'est tout, loolu rek la.
Sortie bi noo ko gisee? Donc mu ne depuis ci papaam donc lañ commencé wax ci moom, donc mel ni comme genre harcèlement. Donc sénégalais yëpp ne day victimiser wu, maanaam dafa bëgg nit ñi bàyyi ko xel et tout ça. Loolu aussi noo ko jàngatee?
Non, loolu. Loolu amul. Thione Seck, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin.
Victimisé wu ci Wally Seck, non, je pense pas. Man je pense que Wally xam na bu baax maqaama ak daraja ak doole ak doole dëgg googu Thione Seck amoon ak ko xam. Xam na ko bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Du natable loolu de. Du ko natable de. Wally Seck xam na ki ko jur de. Wally Seck lu mu mel ak lu mu doon, Thione Seck mii nekk àjjana tey moo ko def ci moom.
Ndeysaan.